Salaamaaleykum mbokk internetu Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen waxaat ngeen dal jàmm ci seen beneen émission Ndaanaan. Tey nag, comme ni ko émission bi tuddee Ndaanaan, dañ dalal benn ndaanaan boo xamante ni kenn du ko naataable, kenn du ko présenté sax ci gox bi, ndax taaxi kaw Kër Maay El Hadj côté bi yëpp daanaka xam nañ ko ci ay jalooreem yi nga xamante ni macha Allah liggéeyam setee na ko. Kon nag tungu ni du teew ñuy nataal, dañuy dem juste ci présentation bi. Sëñ Gora, ñu ngi lay ziar, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Lamine, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar sama caméraman sëñ Mañaan, di ko jox wàccuwaayam, di kontaan bu baax ci seet bi ngeen ñu seet si tey, di leen dalal jàmm, di leen wax ahlan wa sahlan wa sahlan, marhaban bikum, macha Allah, bismillah.
Kon bu ko defee sëñ Gora, kàddu yi rafet na, nuyoo bi jekk na, macha Allah. Ñun nag dañ leen ñëwoon seet si tey ndax gis liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey. Comme ni ñu ko introduire sànq rek, li ñu gën a neex ci yow mooy sa oyof, sa dal ak sa disponibilité, ndax yombul ci jamono yi léegi jeune bu mel ni yow. Mën naa ni ñu bokk génération, waaye bi nit ñi utee àdduna da nga dem, bi nit ñi utee àdduna da nga dem uti ji xam-xam, te bi nga utee xam-xam ñëw nga bokk ko ak sa mbokk, bokk ko ak askan wi, waaye bokk ko ak képp koo xamante ni yittewoo na ko. Bu ko defee nag ñu jàll tuuti ci question yi. Ñu doon laaj xam-xam bi fan nga ko rootee, ndax bëri na sa mbokk yoo xamante ni dañ naan xam-xam bi sama maam moo ma ko jox, wala dama tëdd guddi gént wala nangam. Est-ce que yow gént la la dikkee, wala sax da nga dem jàngi ko, wala xam-xam bi nan la la dikkee, sëñ Gora?
Jërëjëf sëñ Lamine, ñu ngi lay dellu di ziaraat bu baax, di kontaan ci question bi, di am fierté tamit ndax tontu ci. Li tax ñu am fierté di ci tontu mooy dafa nekk question bu am solo, te Wolof Njaay day faral di wax naan loo jàngul du ko tari, loo doon taalibeem doo doon sëriñam. Di profité di sant Sëriñ Bassirou Kane Alxuraan Nuurullah, ñëpp xam nañ ko, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal sama borom guddal fanam, wéral cëram. Waaw, li nga laaj am na solo. Bi ñu nekk tout tànk, à l'âge de 7 ans mën naa wax wala 8 ans, la ñu jël jébbal ñu sëriñ bi, di Sëriñ Bassirou Kane Alxuraan Nuurullah. Ñu nekk ci daaraam, mu jàngal ñu Alxuraan, jàngal ñu lépp loo nga xamante ni doomu jullit war na koo xam, muy xam-xam, def ci lépp loo xamante ni rek am ndongo daara war na koo am rek, sëriñ bi defal nañu loolu. Amaana nag question bi dafa gàtt ba yenn yu bëri duñu mën ci dugg, waaye bi nga xamante moom nga laaj mooy fi ñu jàngee ci daara yi Sëriñ Bassirou Kane Alxuraan Nuurullah, borom Daaru Kan, kenn ku nekk xam na ko, mooy jàngal xam-xam, jàng ci diine, ñu tarbiyu ci daara bi ba sëriñ bi defal ñu loo xamante ni ñëw na kenn, macha Allah, macha Allah. Ñu koy sant bu baax, di suñu borom guddal fanam bu baax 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 ci wéru cëram sëñ
Ñu ciy profité rek ci occasion bi di nuyu waale sëñ Bassirou Kane Nuurullah, ndax wax dëgg Yàlla ku ko xamul ci gox bi dégg nga ko ci xam-xam bu sell, xam-xam bu rafet bi ak ndongo yi nga xamante ni génnee nañ ci moom. Ku leen gis da nga leen di xàmmee ndax seen yar, ku leen gis da nga leen di xàmmee ndax seen teggin. Macha Allah, ñu koy ziar, di ko joxaat wàcc waayam bu baax sëñ Bassirou Kane, di ko ñaanal Yàlla moom it mu yàgg fi lool te wér. Waaye sëñ bi, dañoo gis ni jamono ji coow li bëri na, ku jug jub si la, ndax lan liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy def. Ku am feebar, ku boppam di metti sax xelam day dem ci yow. Ñu xam, ñu xool ba xam loolu lan la, ba xam dafa am bayre boo sangoo, wala tamit ba xam sa liggéey moo la yóbbu foofu, wala parce que c'est la première fois ñu lay gis ngay def interview, mosoo génn fenn wax, te gis nañ sa publicité daw na, ñëpp xam nañ la. Ba xam loolu bayre bi nga xamante ni def nañ ko ci yow, wala def nga ko ci sa bopp la, wala tamit sa liggéey bu set moo la yóbbu foofu noonu.
Waaw, macha Allah, sëñ Lamine, jërëjëf ci question bu am solo bi. Boo gisee nag li tax nit ñi daw di ñëw, loolu dañ koy sant Yàlla suñu borom. Te mën naa wax ni du bayre. Li tax ma ne du bayre mooy sëriñ bi dañ daan faral di wax ni bu la fee waaye am dara faaw ko sonn wet.
Te fii ku fi bëgg lu baax day wett moo koy maye. Te ñu nekk ak sëriñ bi di ko guddi, di ko guddi, di ko bëccëgal, sëriñ bi bëgg ci ñun, maanaam kontaan ci ñun, jël lu bare bare def ci yow, ba fépp fu ñu dem ñu naw ñu ci yar, naw ñu ci xam-xam, macha Allah, naw ñu ci faj ay aajo. Loolu nag ñu ngi ciy santaat Sëriñ Bassirou Kane bu baax a baax a baax a baax. Mën naa ni la lépp loo gis ci ñun wala lépp lu doomu aadama gis ci ñun di ko naw ci ñun, moo xam ak bëgg la wala riir daw ut ci ñun, lépp sëriñ bi ko def ci ñun. Ñun nag duñ ci dara, lépp sëriñ bi la ci kàttan suñu borom, lépp moom. Moo tax su ma la mënee wax bayre luñ koy laal lu néew a néew la, ndax dafa am loo xamante ni moom moo jiitu bayre, te boo ko amee daanaka mën naa ne am nga bayre. Loolu mooy lan? Mooy ak sell. Sell fi ne boo buggee bayre sellalal rek, ala kulli aal di nga am bayre. Moo tax mën naa ni wax ni bayre liñ koy jëfandikoo bariwul, waaye suñu borom dimbali nañu ba wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax baax, macha Allah. Suñu leen ci question bi am na solo.
Waaw, bu ko defee rek ñu laaj la kañ nga commencé liggéey bi, kañ nga commencé ñaan, ndax bi nga amee 7 at la yóbbu ci sëriñ bi, mu def ci yow li muy def ci yow ba nga génn ci daara ji doon kànfoore. Waaye kañ nga commencé toog ba xam ni yow mii kat li nga xam ak li nga nekk ci yow yëpp war nga cee mën a dimbali askan bi, kañ nga commencé liggéey boobu noonu?
Jërëjëf sëñ Lamine, question bi am na solo. Ginnaaw bi ñu defee ay at ci daara ji, nekk ak sëriñ bi, sëriñ bi jàngal ñu Alxuraan. Bi ñu jàngee Alxuraan ba noppi, mu jàngal ñu xam-xam, jàngal ñu xam-xam lasraar. Ñu dem ba ci biir, sëriñ bi waxal ñu boppam: yaay sama ambassadeur fépp ci àdduna. Kon loolu dafa doy sëkk. Mu dellu waxaat ni lépp loo wax maa ko wax, lépp loo def maa ko def.
Yombul.
Kon loolu yaakaar naa ne ndawul. Ñu dem ba ci biir, sëriñ bi wax ñu lii ngay def am nga ci ndigal, te lépp loo xam ne bëgg nga ko ci, incha Allah rabbi mën nga ko ci am, te gëm nañ ko, ndax diir bañ ko tàmbalee ak léegi war naa mat 5 ans, ndax boobu léegi ñun ci daara ji doxuñu rek. Am na sax ñoo xamante ni amaana macha Allah ñoo maase ci daara ji, macha Allah, ñu doon ñoo xamante ni dañ leen nuyu de passage, di leen ziare bu baax a baax, macha Allah. Waaye daal li ñu sëriñ bi defal mënuñu ko wax, macha Allah. Bañ ko tàmbalee léegi war naa ni mën na 5 at. Yàlla sama borom dañ ci dimbali, macha Allah, ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax sëñ Lamine, macha Allah, ci kàddu gi rafet na.
Waaye ñu gis ni ñu bari ñu ngi naan da ngay faj rab, da ngay faj jinne, da ngay faj hémorroïde, da ngay faj hypertension, da ngay faj leneen ak leneen. Ñu ni wax balaa neex boroom génneel ko boppam ci làmmiñam. Ñu doon laaj nag yow yan feebar ngay faj, yow yan feebar nga xamante ni bu ko boroom amee bu dikkee ci yow, macha Allah, mën na ci am tan gannaaw Yàlla.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Lamine ci question bi am na solo. Bariwaa na nag yu ñuy dégg ci jamono ji mu lëmb réew mi lool. Kenn ku nekk ni mën naa faj lii, mën naa faj laa, waaye kenn ku nekk na nga wax sa aqulaay taala li nga man, li nga xamante ni moom mooy say compétence, sa domaine de compétence, nga yem ci loola. Li nga xamante ni maanaam tu n'es pas compétent à la matière, nga yem ci nga xamante ci nga war a yem. Ñun nag Yàlla dimbali ñu ba ci biir asraar bi nga xamante ni sëriñ bi jàngal nañu ko wàllu rab, dinañ ci yëngu bu baax a baax a baax kar macha Allah, suñu borom mu ñu ciy defal ay résultats yu leer nañ. Bu dee lu jëm ci wàllu faible sexuel aussi, suñu borom dimbali nañu ci, macha Allah. Bi nga xam ne daal duñ ko laal moom lu jëm ci wàllu hypertension bi nga wax ak wàllu hémorroïde bi nga wax, man loolu yënguwuma ci, macha Allah, yënguwuma ci. Ci li nga xamante ni ci laa yëngu rek, wax dëgg Yàlla, ci loolu laa mën a wax. Waaw, bëgguma tamit engagé ni mën naa nangam, fekk na yow loolu ngay wax amaana am na ñoo xamante ni ñoo ci compétent, yow nga jël seen place. Loolu la tubaab di wax usurpation de fonction, jël place yi jàmbur ni ma mën nangam alors que tu n'es pas compétent en la matière. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon li nga xamante ni moom la ñu mën mooy li nga xamante ni moom laa wax léegi, lu jëm ci wàllu faible sexuel, Jëm ci wàllu rab, suñu borom dimbal nañ ci, macha allah, kooku moom dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, macha allah. Yu demee noonu mënuñu wax lépp, waaye yu demee noonu, macha allah, suñu borom suturaal nañu ci bu baax, macha allah.
Waaye ñu gis ni dañ naan xam-xam du doy. Est-ce que mën nañ xaar ëllëg ci biir, comme yi nga wax ni doo ci yëngatu, muy hypertension ak hémorroïde ak yooyu noonu, ñu gis ni da ngaa limité wu ci sa xam-xam, est-ce que mën nañu xaar ëllëg ci biir nga dellu ca daara ya ba mën a faj yooyu noonu, dikkaat woo sa client yi ne leen mën naa faj lii, mën naa faj lii? Est-ce que mën nañ xaar loolu ci yow ëllëg?
Macha allah, suñu Lamine, kàddu gi am na solo. Boo gisee moom la man la yooyu nekkul ci suñuy domaine de compétence. Amaana tàmbali woon nañ ko di jàng, waaye àggagul ni ñu koy faje ak nu ñuy génnee yu mel noonu ci doomu aadama bi. Te kenn ku nekk xam na ni lu yoon wax, bu fekkee da nga jël engagement ngir ni mën naa nangam, nga fay ko nit xaalis, mu fay la 50 000 mbaa 100 000 wala 160 000 wala lu ko ëpp, nga ne ko damay faj hémorroïde wala damay faj hypertension te fajoo ko, xam loolu àq lay doon. Waaye bu ñu demee ba li ñuy jàng mokk ci loolu, incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla dinañ ci yëngu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax tamit kenn ku nekk waa na wax li la wóor, bu tëddee mën a nelaw, macha allah.
Cancer nag da koy faj?
Cancer moom yënguñu ci, macha allah, yënguñu ci. Waaw, cancer bi yënguñu ci. Am na nag ñoo xamante ni amaan na loolu seen domaine de compétence la, macha allah, si
Dëgg la, ñu gis ni wàllum rab bëri na ñu koy faj, waaye bëri na ñoo xamante ni dañuy dem ba ci biir ne la: ah, rab bi kat dafa laaj lii, dafa laaj lee. Duñ faj rab bi carrément, waaye dañ koy taneel nan la bu subaa nga indi lii, bu subaa nga génne lii suba. Est-ce que rab dëgg-dëgg mën nga koo faj ba nit ki tàqali ko moom carrément, nga xamante ni bu xëyee suba mën naa dox soxlaam te dafay fàtte ni sax amoon na rab moom?
Macha allah, laaj nga question bu ama am solo. Mën naa ni question yi nga posé yëpp bi moo ci ëpp solo. Kenn ku ne xam ne ku wax rab, wax seytaane, te ni muy duggee doomu aadama façon bu nekk bari na kaar, macha allah. Waaye li nga xamante ni moo aay ci moom lenn kese la, te ku la wax leneen lu dul lii, wallaahi da lay nax. Alxuraan rek moo mën ci moom dara, seytaane bu nee rab. Alxuraan mooy fekk rab ci biir doomu aadama bi, duma ko ba mu génn. Mooy fekk rab ci biir doomu aadama bi, sifaay ko ba mu génn. Te kenn ku ne xam ne ne Alxuraan dafay mel ni ki sawara ci rab bi, dafay mel ni ki sawara ci rab bi. Boo ko seetloo, bu fekkee ni da ngaa gis ko amee rab, buñ koy faj léeg-léeg buy jàng Alxuraan di ko dindi ci moom, da nga gis muy yuuxu naan: "Bàyyi leen mu may laq." Da nga dégg mu koy wax, di yuux di ko wax. Loolu ñi nga xamante ni xam nañ loolu, ñoom duñ ko weddi, xam nañ bu baax li may wax bu baax a baax.
Waaw sëriñ bi, yaa ngi ñuy bëgg a jaaxal, ndax ñun suñu maam yi daanaka ay ndëpp lañ daan fajee ay rab. Ñuy laaj ba xam ndëpp loolu noonu ak Alxuraan bi, xam nga bokkul. Ndëpp loolu noonu da daan faj rab wala moom lu mu daan def, wala ay naxee mbaay la woon?
Waaw sëñ Lamine, macha allah, mën na bañ a nekk naxee mbaay, waaye efficacité bi boo koy wër, dellu ci Alxuraan. Bu fekkee da ngay wër li nga xamante ni moom moo wér, li nga xamante ni maanaam moo wóor, dellu ci Alxuraan karim, ndax lépp lu la jaaxal rek moo nga foofu ci Alxuraan karim. Dama ciy nettali benn anecdote bu ndaw a ndaw ndaw. À l'université à l'époque, ndax xale bu jigéen bu mu daaneel, ñu woo ma, ma jógee sama chambre ñëw foofu noonu. Fekk bu nekkee ci daara ji, sëriñ bi am na lu ñu dimbalee ci wàllu seytaane bu duggee nit ki. Ah, moment boobu nekkul loo xamante ni mu mën a dindi la si saase, ndax wax dëgg Yàlla ci benn laps de temps bu ndaw ndaw la, ci 5 minutes rek ñu woo ñu ngir ñu xettali ko. Waaye sama bi bu ñu dimbalee, bi ñu duggee, bi ñu waxee li ñuy wax, da nga dégg muy yuuxu naan: "Bàyyi leen moom may làq, bàyyi leen moom may làq." Bi ñu defee li ñuy def ba noppi, bi ñu ko bàyyee mu daal di tëdd. Jamono jooju wax yow, rab bi génn na ci moom, waaye dañul carrément ci moom, day dikkaat, ndax procédure bi nga xamante ni fa la ñu war a jaar dëgg-dëgg, foofee ne ku fa jaarul, rab bi mën naa jël bàyyi ko, waaye daal di ñëwaat. Te loolu du li gën. Léegi nag li am solo muy ki nga xamante ni moom la dal, mu ñëw ci ki nga xamante ni xalaat na kii mën na ko dindi ci moom, mu wax naka lay def ba mu dindi ko. Waaye nekkul ne rek maanaam da ngay ñëw maanaam wax ñaari baat ñett rek mu bàyyi ko tuuti rek nga yaakaar ni jeex na, déedéet.
Am na lu def ca moom.
Kon sëñ Ngouda, buñ la déggee mooy da nga bëgg a wax ne rab kenn mënu koo faj ci benn jotaay, ci saa si nga faj rab bi, loolu mënta ne. Kon loolu lañ bëgg a dégg.
Macha Allah, boo bëggee dégg-dëgg mooy wàllu rab lu ci ëpp, bu fekkee bëgg nga koo dindi ci doomu aadama bi, ci lu ñu xam ñun, faaw nga def gën ngaa bëri une semaine, bu ne une semaine mooy 7 fan, gën ngaa tuuti ci 3 fan nga dindi ko borom. Ci noonu lañu koy liggéeyee. Waaye mu daal nit ki tey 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 mën nga koo dalal, macha Allah, waaye dootul daanu, dootul yuuxu. Waaye nag bu fekkee da nga kaa bëgg dindi ci moom, ça demande une longue procédure boo xamante ni macha Allah da nga koy traité, macha Allah, ba mu denc ci moom, alhamdulilah, nga xamante ni daal nekkaat macha Allah.
Macha Allah, mbokki internet yi, kon ñoo ko déggandoo. Kon ñi nga xamante ni am nañ rab, bëgg ci solution, bëgg ci tan, bëgg ci wér-gu-yaram, mën nañ ñëw approché wu ci sëñ Ngouda. Mi ngi fii ci tali taaxi kaw bi, ci raay bi. Bu ko defee ñu jàll ci li nga wax ni da nga koy faj, muy faiblesse sexuelle. Ndax sëñ Ngouda, gis nañ ni Sénégal loolu daf fay bëri, tableau yi da ngay romb gis ku nekk di faj faiblesse sexuelle. Ñu laaj ba xam dafa bëri ay fajin wala dafa bëri ay feebar wala dafa bëri ay façon, parce que gis nañ ci faiblesse sexuelle, gis nañ ñoo xamante ni, ñu baal ñu ci wax bi, maanaam dañuy teel a daanu, wala gis nañ ci ñoo xamante ni duñ yëg sax seen bopp. Kon yooyu noonu nan la demee ak feebar bi, nan nga koy fajee yow?
Jërëjëf sëñ Lamine ci question bu am solo bi. Bu ñu nee faiblesse sexuelle, d'abord il faut ñu définir lan mooy faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle, bu ñu ko waxee mooy doomu aadama bi nga xamante ni dafay tëdd ci biir wàllu néegu sëy. Des fois sax mu dal ko jigéen, waaye nag lu ci ëpp ci góor ñi ñoo koy jàmbat, waaye rawatina ndaw ñi. Man nag li mu gën a jaaxal ci jamono ji mooy ay jeunes yoo xamante ni bu ñu amee at yu bëri ba bëri 30 ans la yem ñoo koy jàmbat, 25 ans, 20 ans. Léegi kon faiblesse sexuelle moom mooy néewle kattan ci biir néegu sëy. Li koy andi nag, am na ñoo xamante ni dañ koy judduwaale, dañuy judd rek am faiblesse sexuelle. Am na ci ñoo xamante ni dañ leen di dab, moo xam ne dañ doon fowee seen awra. Am na ci ñoo xamante ni ndox mu siti moo leen koy def. Waaw, am na ci ñoo xamante ni tamit dañ leen di takk xala. Xam nga luy takk xala?
Xam nga.
Mooy nit ki day am soxna, ñu gis ku mu daan bëgganteel wala bokk ay mbokkam am koo xamante ni amaana amee na ci moom el, mu dem joxe turam, ñu takk ko xala ba dootul man ci ku jigéen ki dara, bu ko tiimee du ci mën dara. Waaye bu delloo mën naa yëg boppam, waaye su ñëwee ci soxna si tiim ko rek du mën a fi dara, du mën a fi dara, macha Allah.
Takk xala boobu noonu mën nga koo faj?
Macha Allah, ci lu gaaw. Kooku moom ci 30 minutes incha Allah rabbi dañ koy.
Sans sax nga xam ki nga xamante ni moo takk xala nit ki wala.
Saa nga xam ki nga xamante ni moom moo takk xale nit ki, bu ñëwee ci 30 minutes incha Allah rabbi, bu baxalee ñetti nen, ñett nen yi, nen bu nekk am na lu ci bind, macha Allah, ci première nen bi, deuxième bi, troisième bi, incha Allah rabbi nga jox ko mu lekk ko. Bu ko lekkee incha Allah toog 30 minutes sax moom defal ko jàmm, mu dellu léegi dikkaat, mooy dikkaatal boppam. Bu dikkaatee incha Allah dana la jox macha Allah résultat bu leer nañ si la.
Ah, kon mu doon lu am solo. Yéen xale yu góor yi nga xamante ni yëgoo leen seen bopp wala takk nañ leen xala, ah, bu ko defee 30 minutes lañ leen may ngeen ñëw ci sëñ bi mu defal leen ci tawfeex. Macha Allah, ñu gis ni tamit tudd nga benn feebar ci biir, ndax nee nga ndoxum siti dafay indi tële. Ñu doon laaj ba xam ki nga xamante ni ndoxum siti moo ko indil tële bi, ba xam da ngay faj ndoxum siti bi ba pare doog a faj tële bi, wala da ngay faj tële bi, ndoxum siti bi daal dem.
Macha Allah, sëñ Lamine, question bi am na solo. Loolu li nga xamante ni moom mooy yoon mooy nga boole ñaari traitement yëpp, di faj ndoxum siti bi, di faj tële bi. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Parce que nous sommes des êtres humains, ñun ñëpp ay nit lañu, ñu am ay besoins naturels. Donc le temps que nit ki di am ndoxum siti bi, wax dëgg fa Yàlla dafay yëg boppam, dafa nekk ak soxnaam di yëg boppam car macha Allah comme ni ko ñëpp di yëgee. Donc mieux vaut que nga boole ñaari traitement yëpp, maanaam mu nekk loo xamante ni dafay, voilà, dafay constant.
Dafay efficace.
Macha Allah, bu ko defee maanaam suñu borom dimbali ko ba ñaar yëpp maanaam wérandoo.
Waaw, ak nit bu ñëwee ci yow ne la damaa tële, nan ngay xamee lan moo waral tële bi, ba xam nan ngay xamee ne dañ ko takk xala wala dafa, nan ngay xamee ne dafa, parce que ba gis nañ ni hôpital da ngay dem ñu defal la ay analyse, defal la kii, mais yow nan ngay def xool nit ki rek xam ni kii lii moo waral feebar bi?
Macha Allah, jërëjëf sëñ Laaj nga question bu am solo. Léeg-léeg nit dina ñëw ci yow dina jàmbat maanaam wàllu faiblesse sexuelle. Léegi bu la ko jàmbatee, il faut nga xam faiblesse sexuelle bi takk xala la moo ko andi ci moom, wala dafa nekk loo xamante ni dafa judduwaale, wala dañ ko ko def, wala lu xew. Loolu nag pour nga xam ko ay mbir daf cee xew, daf cee am. Léeg-léeg dañuy gis koo xamante ni dafay nekk ak soxnaam car macha allah, mu man bu baax li muy man, bu tëddee guddi gis mu takk ñaareel, bu takkee ñaareel rek tëj 3 fan ba 2 fan mu dikk jàmbat la wàllu ne ma ah man de mënatuma lu bare bare bare. Kooku bu la joxee turam, am na fooy dugg nga xool di nga xam ne kii nii dañ koo takk xala. Bu fekkee ne nekkul koo xamante ni dañ koo takk xala, en général loolu dina yomb xam, boobu moo gën a yomb a xam. Dafay nekk loo xamante ni dafa yàgg ci moom, mbaa mu nekk loo xamante ni daf ko judduwaale, mu nekk loo xamante ni dañ ko def am na at. Waaye lu mu ci mënti doon rek, incha allah rabbi, lu mat a bàyyi xel la. Takk xale bu ko teg ba tey nekk koo xam dafa tële, bokk ñoom ñaar ni leen fajee, loolu laa bëgg a wax. Léegi nga xamante ni dafa tële ko, procédure bi peut-être mën na gën a yàgg tuuti. Bu ki nga xamante ni dañ ko takk xalaat ci moom, dafa takk soxna mais pas 3 jours loolu daal koy dal, wala bu ñu jógee soxna loolu dal ko, ci kàttanu Yàlla incha allah ci 30 minutes bu jiite ñetti ñett ñi may wax, incha allah ñu waxal ko ba mu def ci li ñu ciy def, suñu borom mën na koy dimbali incha allah rabbi mu daal di tàggal ko ak moom incha allah ci kàttanu Yàlla.
Waaye sëñ Ngouda, dañuy gis ñi nga xamante dañ ni dañuy faj awra bu gàtt, ba xam yow di nga yëngatu ci yooyu faj awra bu gàtt, comme ça aw koo xamante ni awraam dafa cëkk, ba xam mën nga koo yokkal wala mën nga koo faj.
Jërëjëf sëñ Lamine ci question bi. Ah macha allah, comme ni ma waxoon léegi rek ci njàlbeen bi, lu jëm ci wàllu awra bu gàtt ak awra bu gudd, kooku moom ci li ma gëm laa lay wax, yaakaar naa ci suñu borom la. Muy bind doomu aadama, kenn ku nekk cër ba nga war a am mu def ko ci yow, tëral ko na mu war a toll. Kon nag yow doomu aadama bu fekkee ne dangaa dikk li ci loo xamante ni suñu borom moo ko programme doomu aadama, nga ñëw ni da nga koy yokk ak da nga koy wàññi, dana ma xaw a yéem. Kon nag lu koy wàññi ak lu koy yokk moom xaw ma ko, waaye xam naa nag luy dëgëral awra loo xamante ni amaana di nga sentir sa bopp bu baax macha allah, di nga yëg sa bopp bu baax macha allah. Loolu nag naa la ci may benn incha allah balaa ngay jël micro bi. Góor gi nga xamante ni loolu dafa am ci moom, nay bari di def salaatu ala nabi lu bare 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 bare, salaatu dina ko dimbali. Salaatu ala nabi lu am solo la, dina ko dimbali incha allah rabbi ba néew kàttan googu incha allah mu deñ incha allah ci kàttan Yàlla.
Léegi dañuy dem kon bu ko defee sëñ bi ñu dikk ci question d'actualité yi, ndax gis nañ à la une des journaux fépp foo tourné rek lenn nga gis muy làmb Modou Lo Ama Baldé. Ñu xool ñu laaj la ba xam combat boobu xool nga ko ak kan nga gis ni jamono ji moom mooy dominant bi wala kan mooy gagné ci combat boobu.
Macha allah sëñ bi Lamine, ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay. Lu jëm ci wàllu question d'actualité moom lañ ci daan wax bariwul, waaye nag lii daf nekk actualité boo xamante ni lu am solo la, muy Ama Baldé Modou Lo. Am na solo trop. Lu tax mu am solo mooy dafa nekk benn combat de choc boo xamante ni ça crée de nombreux nombreux problèmes, ça crée aussi des tensions boo xamante ni ñaan ñu ko Yàlla wax Yàlla ca jàmm. Waaye ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, dinañ la wax tuuti incha allah ci li nga xamante ni moom lañ gis ci loolu. Jamono jii nii am na car macha allah lu topp ci ginnaawam, macha allah am na mystique bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ci jamono ji mu la waxee dëgg rek, am na benn côté boo xamante ni moom gagné na fa. Xaw ma nag bu ñu demee ba combat bi jub si incha allah rabbi lan mooy am, ndax naa la faral di wax ne lu jëm ci wàllu làmb dafa doy waar. Léeg-léeg mën ngaa jekku mbër dem ba combat bi des une semaine, mu mel ni ki yow mi jekkoon di laa mujjee jekkuwaat yow. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye jamono jii nii li ma ci mën a wax mooy ki nga xamante ni mooy Ama Baldé macha allah am na ci côté boo xamante ni tee dafa waaji lool. Waaw, ñàkkul ne nag amaana bu ñu demee ba ci kanam leneen mën naa xew luñ ci gisaat ci kàttanu Yàlla bu desee une semaine incha allah rabbi dinañ leen wax incha allah lu leer naa ñu lu dul deñ.
Kon Ama Baldé moom moo jekkoogu Modou Lo.
Waaw, jamono ji jekku na car macha allah, jekku na lool lool lool
Léegi Modou Lo tey bu ñëwoon seet si la ci jekk googu ñu ko jekk, est-ce que mën nga koo dëppati ba Modou Lo tey mu jekku Ama Baldé?
Loolu nag laaj question bu am solo te ji ba ma doon laaj koo faral ci làmb jooju noonu, Ama daa doon sama mbër. Li ma wax nag nekk ni li mu doon sama mbër moo tax ma ne daa jekku, waaye Yàlla dafa fi ma bëgg ko sama bopp te Yàlla tax.
Kon est-ce que du yaa ko sotal ci combat bi?
Maanaam lépp sax kenn mënu ko wax, waaye boo bëggee dégg-dégg, Modou bu fekkee ni bëgg naa génn ci loolu, na seet ay mbokkam bu baax a baax a baax ñu ko wër, ndax tamit ñun bëgguñu war Ama. Man dama féetewoo moom lool, macha Allah.
Gis ni tey da nga ni Ama Baldé moo jekku Modou Lo ci wàllu mystique, ci wàllu préparation, ba pare yow nga ni Ama Baldé mooy sa mbër, da nga ko bëggal sa bopp. Kon est-ce que du yow yaa jàppale Ama Baldé wala yow yaa ñaanal Ama Baldé, wala sax Ama Baldé est-ce que daf la seet si ngir nga jàppale ko ci combat boobu?
Jërëjëf Lamine, macha Allah, ci question bu am solo bi. Foofu noonu li ma la ciy tontu mooy Ama saxaluñu leen, mosuma ko sax gis te mosuñu déggante tamit, waaye Yàlla moo def léeg-léeg nga bëgg nit. Man dama ko bëgg, Yàlla moo ko def, waaye jamono ji moom ni mu jekkoo saawaay ëpp na. Saawaay nag na seeti mbokkam, incha Allah rabbi, na seeti mbokkam bu fekkee bëgg na cee génn. Waaye jamono ji li ma la mën a wax te mu leer nañu mooy Ama, macha Allah, jekk na saawaay ji lool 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 lool, macha Allah.
Kon mbokk internet yi ñoo ko déggandoo, sëñ Gora nee na Ama Baldé jamono ji mystiquement jekku na ki nga xamante ni mooy Modou Lo, waaye moom it ci Ama Baldé la far ndax daf koo bëggal boppam. Bu ko defee rek dañuy penché. Mbokk internet yi, mën naa ni l'émission tire à sa fin. Kon bu ko defee rek dañuy bàyyi l'ambassadeur mi nga xamante ni tey moom lañ seet si woon, mu dalal ñu, tatagal ñu, teral ñu. Wax dëgg Yàlla, macha Allah lañ ci mën a wax. Ñu bàyyi rek mu tàggatoo ak internet yi nga xamante ni ñooy seetaan Allô Sénégal ci seen émission Ndaanaan. Bismillah, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ah, jërëjëf sëñ Lamine, macha Allah. Maa ngi waxaat alhamdulilahi rabbil alamin, sallallahu ala Muhammadin, di sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Serigne Bassirou Kane, Yàlla na sa borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, borom Daaru Kan, ndax njàlbéen gi waxoon naan lépp lu nekk ci ñun moo koy def ci ñun. Kon nag dana jaadu ñu jaajëfal ko bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi ci toppaat aussi di jaajëfal bu baax a baax a baax yéen seen jëmm yu tedd yi, ngeen bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, te man xam naa ne amu leen jot ndax ñu ngi leen di oto baa ngi ni di leen xaar, ngeen war a dem feneen. Kon nag duñu def loolu, jaajëfal leen, di kontaan ci yéen, ñaan suñu borom defal leen ngeen nekk ay mag yoo xamante ni mag yu suñu borom di taxaw la ñuy doon. Di kontaan macha Allah, di gërëm monde entier, rawatina waa Sénégal, rawatina waa Thiès, waaye rawatina tamit quartier bi nga xamante moom lañ njëkk muy Kawsara Fall. Di jaajëfal macha Allah ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ.
L'ambassadeur, ku la bëgg a jot wala ku bëgg nga fajal ko soxlaam wala ku bëgg ku la bëgg a jot daal en général, fan la la mën a jotee, wala ci ban numéro wala ci ban site internet la la mën a fekk?
Macha Allah, sëñ Lamine, laaj nga lu am solo. Képp koo xamante ni tamit bëgg na jokkoo ak ñun, numéro bi mu ngi fi. Beneen bi ci toppaat, am na tamit yeneen compte yoo xamante ni créé nañ ko, yoo xamante ku ñu bëgg a jot rek mën nga ñu jot, waaye numéro bi yaakaar naa muy gën a jàppandal. Bu laajee tamit ñu joxe ko. Ñu joxe ko. Macha Allah, mooy 77 404 09 24. Loolu mooy numéro bi nga xamante ni numéro personnel la boo xamante ni kuñ ci woo, incha Allah, ci kattanu Yàlla di ñu jot. Sëñ Lamine, jërëjëf.
404 09 22 24 mooy numéro bi nga xamante ni moom lañ mën a jotee l'ambassadeur, mooy nga xamante ni mooy suñu dalal, mooy moom lañ dalal tey, mooy suñu invité du jour. Ñu lay ñaanal jàmm, ñaanal la wér-gi yaram, ñaanal la nga yàgg fi lool. Tey loolu lañ leen indi loon ci seen émission Ndaanaan, ci mbokku internet yi nga xam ne ñooy suivre seen émission Ndaanaan ci Allô Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax beneen yoon incha Allah ci beneen émission Ndaanaan, ñu dalalaat tamit beneen ndaanaan. Jërëjëf.